Ànd ak Ousmane Sonko. Yow, ku la dégg rek xam ni. Xam ni jàppale woo ko. Ku la dégg xam ni mais doo ko votel.
Waa léegi je suis obligé ànd ak Ousmane Sonko.
Non, waxuma la loolu de. Non, da ngay crier neutralité.
Waaw, dama ku la dégg ni Defal ndànk, defal ndànk.
da ngay wax boobu ba léegi ay Non, boobu ba léegi.
Ku la dégg nga ne ànd ak Ousmane Sonko, ànduma ak moom, ñàkkuma ànd ak moom. Su waxee wala mu def dëgg, ma ànd ak moom. Su waxee wala mu def safaan, du ma ànd ak moom. Man ginaaru kenn nenu ma.
D'accord.
Comprendre man du ma booyu kenn.
Ok, alors Cheikh.
Et puis Ousmane Sonko ñàkkul ko ànd ak moom ba yëpp ay booyam lañ koy. Moom yooyu la bëgg.
D'accord, man yaa ngi ma koy jiiñ.
Gars yi nee nañ ko yaay yàlla.
D'accord, léegi Cheikh.
Ñi ko naan yaay yàlla doy na sëkk.
Cheikh, dama dégg mu def benn sortie Ziguinchor. Daf ko def automatiquement nga génn def benn live.
Waaw.
Mais tuddul sa tur.
Mais tuddul sama tur, mais man lay waxal.
Mais Cheikh.
Man maa taxaw ci Casamance, Pape.
Ça, non, attends.
Non, defal ndànk, bul ni tuddul sa.
Non, mais tuddul sa.
Moom day gaaruwaale. Ñëpp xam nañ Sénégal, ñëpp xam nañ ni man lay waxal. Li mu wax dafa leer, daf ni déglul baax la ma Pape. Comme di Kéba Mbaye, réew mi ñëpp a tëdd waaye kenn nelawul. Dafa ma jën a jàpp ma. Man maa def deux émissions successives, wax ci Kandé, wax ci livre bi, wax ci drapeau Casamance. Man maa ko wax. Keneen waxu ko fii ci réew mi, keneen, keneen, man kese képp dong cundum maa ko wax. Bi muy wax it daf ni cette fois-ci nga xool ba xam cette fois-ci doo dugg prison. Dafa ñu dina jàpp ñu, man la doon waxal. Moo tax ma tontu ko. Parce que wax naa ko waa Pastef, gis nga ñoom ñiy wax, tous ces aboyeurs ñiy wax, nañu wax ba dagg, sama yoon new ci. Mais Ousmane Sonko, bis bu ma tuddee wala mu gaaruwaale ma, à la minute laa koy tontu. Loolu moom c'est très clair. Attaqué na ma ñaari yoon, amu ci ndam. Bis bu ma tuddee te gis nga na continuer di ma gaaruwaale. Parce que nag attends, dafa yomb nga taxaw, yow yaa ngi dem meeting Ziguinchor, problème yi am Ziguinchor yépp, mais rek na problème nit ñi, mais jël 7 minutes. Voilà. Waa ji li mu wax ni ba pare di ma wax loolu ma waxul.
Mais Cheikh.
Comme quoi ma damay suggérer que parce que moom Casamance la. Non mais c'est quoi ce délire?
Mais Cheikh, su fekkente ni rek objectivité am na ci li ngay wax.
Waaw.
Mais au moins nga rafetlu bi mu waxee ni livre bi kenn du ko fi publier.
Waaw.
Nañu dem France ñu def ko fa.
Waaw.
Casamance ak Sénégal benn la.
Waaw.
Mais loolu du loo war a mën a taxaw.
Waaw, loolu kañ la ko wax?
Mais loolu wax na ko ci bi muy wax li ngay wax.
Waaw, mais livre bi kañ lañ ko tere?
Mais li ma kon yow li mu wax nii, li ma la wax nii, déggoo mu wax ko.
Defal ndànk. Non Pape, déglul bu baax li ma la wax. Livre bi kañ lañ ko tere? Man bi may wax ci livre bi, 2 jours a desoon ci dédicace bi, kenn terewu ko. Bi ma waxee ba pare, le lendemain lañ ko tere. Yow, tu penses que livre bu mel noonu mën na ñëw Sénégal, ñu programme ko à dédicace au Sénégal, te Ousmane Sonko, le chef du gouvernement, maanaam état du Sénégal, xamu ko? Mais loolu bu amee mooy amuñu état moom, mooy moom amuñu sécurité nationale, mooy moom amuñu réew. Lan moo tax ñu xaar ba ma wax ci, le lendemain ñuy soog a interdire livre bi, interdire dédicace bi? Loolu nga waroon poser comme question yow en tant que journaliste.
Non, xaral, xaral.